Ñoom Yàlla dellu tànn ci kuréel yooyu, te moo di njabootu suñu maam Adam. Moom Borom bi subhanahu wa taala tànn na ca kuréel buy dugg aljanna, tànn ca kuréel buy dugg safara. Yàlla nañu Yàlla musal ci buy dugg safara, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy dugg aljanna, bi jaahi sayidina wa mawlana Muhammad. May sant Yàlla moomu di tudd sellam, cant goo xam ne amul dayo. Kon tabarakallahu, mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm di sant professeur Ousseynou Alioune Guèye ci waxtaan wu am solo bi mu def léegi. Mu mel ni, mbokk yi, ci waxtaan wi ñu génn ci ajjuma ji ñu weesu, ñu ngi woon ci fatxu Màkka. Ñu gis itam li doxoon ci diggante sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Aba Sufyaan. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na Yàlla ne ko daal, Abu Sufyaan a ngi nii, su dee ne namm nga ci moom ak njub, Yàlla nga ko jubal, dugal ko ci lislaam. Su dee ne nag nanguloo, nammuloo ci moom ak njub, nga bàyyi ko mu dee ci kéeféer. Ca la nag Abu Sufyaan tuube. Ba mu tuube itam, Borom bi subhanahu wa taala ci kàttanam ak mbaaxam ca la ko maye mu tuub, moom Aba Sufyaan, tuub gu wér gu jiitu, maanaam gu gën a wér tuub yi jiitu, ndax tuub yi jiitu yépp aguloon ci xol ba, ci làmmiñ wi rek la yemoon. Moo tax ci proposition bu jóge ci Seydina Abbas radiallahu anhu, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maye Abu Sufyaan, defal ko teraanga bu rëy, te moo di ne ku dugg këram am nga sécurité. Waaw, man daxala daara Abi Sufyaana fa huwa aminun. Mu dellu wax ne wa man axlaqa baabahu fa huwa aminun. Ku dugg sa kër tëj sa bunt, am nga sécurité. Wa man daxala al masjida fa huwa aminun. Ku dugg itam masjidul xaram am nga sécurité. Mu mel ni gannaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko téyel ma Abu Sufyaan ci bakkanu montagne bële ba soldaar si romb. Giir gu ne ak sa drapeau, ñu ngi koy romb muy xool rek, ñu ngi koy romb muy xool di xool ba giir gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk romb ànd ak seen drapeau bu vert. Muhajirun ya nekk ci ak waa Ansaar, mu gis leen ak seeni takkaay ak seeni ngànnaay ak ni ñu armé woo. Mu daldi wax moom Abu Sufyaan ne: "Subhanallah min haula." Ah, yéemu naa ci ñile. Nee na man Abbas ma ne ko ñi nga yéemu de ci seen takkaay ak seeni ngànnaay ak seen ñàngaay ak seeni pas-pas, Rasulullah la ak njabootam.
Abu Sufyaan ne: "Ah, maa li ahadin bi haula, ñii daal amul benn kàttan bu leen mën a dékku." Foofu nag la geestoo Abbas ne ko: "Wallahi ya Abal Fadl, laqad asbaxa mulku bnu axika algadaat azima." Mu ne ko: "Giñ naa ci Yàlla ne sa doomu mbokk mi de nguuram gi rëy na." Abbas ibnu Abdul Muttalib ne ko: "Yaa Aba Sufyaan, innaha nubuwa." Mu ne ko: "Abu Sufyaan, xanaa da nga gëlëm, kii yorul nguur, yonent la, nubuwa la yor." Mu ne ko: "Naam idan, waaw, kon nag sa nguuru doomu mbokk bi, sa nubuwa doomu mbokk bi rëy na." Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continué na yoonam, mu di tukki bu doy waar, tukki bu yéeme. Foofu nag la Abbas ibn Abdul Muttalib daldi wax nag Aba Sufyaan ne ko: "Dawal nga jiitu ji Makka, wax sa njaboot ne leen nanu wut fu ñu daw làqu ji fa, te na nga leen wax ne leen ku dugg sa kër mucc na." Abu Sufyaan daldi daw. Bi mu dawee ba dugg Makka, daldi yuuxu ci baat bu kawe ne: "Yaa ma'shara Quraysh, hada Muhammadun qad jaakum fima la qibala lakum bi, faman daxala daara Abi Sufyaana fa huwa aminun." Mu ne: "Yéen waa Quraysh, Muhammad a ngi nale di ñëw ànd ak soldaar soo xam ni mënu leen ko dékku, mënu leen a xeex ak moom. Kon nag képp ku dugg sama kër mucc nga, ku tëj sa bunt mucc na, ku dugg Masjidul Xaraam mucc nga." Comme moom soxnaam dafa nekkoon soxna su pànk, mu di Hind bintu Utba, mu daldi jóg nag, daldi jàpp nag ci mustaasu Abu Sufyaan ne ko: "Yàlla nga toskare, yaa doye di, yaay njiit lu yées, yow fi ngay mujj." Abu Sufyaan ne ko: "Waylakum, la taxurrannakum hadihi min anfusikum, fa innahu qad jaakum bima la qibala lakum bi, fa man daxala daara Abi Sufyaana fa huwa aminun." Mu ne: "Woo naa seen toskare, yéen waa Makka, kii bu mu leen wor ci waxam ji muy wax moom Hind, ndax li muy wax xamu ko te jigéen la. Muhammad a ngi ñëw te soldaar si mu àndal mënu leen koo dékku. Ku dugg sama kër daal mucc nga." Ñu ne ko: "Qaatalaka Allah wa ma tughni anna daarak." Ñu ne ko: "Yàlla nga toskare, Yàlla nga dee, yow Aba Sufyaan." Waxinu arab la. Ndax ñun waa Màkk yépp xaj nañu sa biir kër? Ndax ñun waa Màkk yépp xaj nañu ci sa biir kër pour mucc? Mu ne leen: "Déedéet, yamuma ci sama kër, ndax dama ne wa man axlaqa alayhi baabahu fa huwa aminun, wa man daxala al masjida fa huwa aminun. Bu sama kër feese itam, ku jaaxle dawal dugg ci sa biir kër, tëj sa bunt, wala nga daw dem ca jàkka ja." Foofu nag la nit ñi tasaaroo jëm ci seeni kër, ñi jëm ca jàkka ja. Foofu nag am na mbooloo mu jóg, ndax Ikramatu bnu Abi Jahl ak Safwaan bnu Umayya Dañu ànd ak nit ñu doye di ñoo xam ne xëy na am na nu jëmm, waaye seen xel matul. Nit ñu ñàkk solo ñooñu nga xam ne si kim la nu gestoo leen di yóbbaale. Soo ne leen jóg leen ñu jóg, soo ne leen toog leen ñu toog. Xam nga dafa am ci nit ñi nit ñoo xam ne jikkoy nag la ñu yor. Mën nañu am doole nag lool, nanu seen jëmm tabaarakallahu mën naa présentable lool, waaye nag dara ci xel du fa ne. Waaw, góor gu baax moo daan wax ne moytu leen a yor jikkoy nagu njengal. Jikkoy nagu njengal, groupe yi nag, groupe nag la ñuy nekk, waaye boo demee benn bant ci seen biir danañu daw 5 kilomètre soog a gestu li leen dàq lan la. Waaw, loolu léebu la boo xam ne tabaarakallaahu bis bu ne nga gis ko, nit ñoo xam ne boo leen xeexloo ñu xeex, boo leen saagaloo ñu saaga, te du tax ñu xam lu tax ñu war a saaga ak lu tax ñu war a xeex. Ñaar ñii di Akramatu bnu Abi Jahl ak Safwaan bnu Umayya, ñoom jóg nañu ànd ak mbooloo mu takku ci yéeféer yi, ci ñi ci gën a doye di ci ñoom ci xel, ak ku ñuy wax Suhayl bnu Amr. Ñu daldi dem ci barab bu ñuy wax Xandama. Lu ñu namoon, li ñu namm moo di saay-saay yi jullit ñi xeex ak ñoom, rey ci ñoom lim bu bari. Amoon na sax ñu leen doon jàppale ci Bani Bakr mi nga xam ne ñoom ñoo waral tey ji fatxu Makka, ndax ñoo daloon ci kaw Xudaa. Mu mel ni am na ku ñu wax Xamaas ibnu Qays, moom ci ñooñu la bokkoon. Jóg na di defar ngànnaayam, di ko daas, di ko namm. Soxnaam ne ko: "Waaw, yow sa jaasi ji ngay namm, lu tax?" Mu ne ko: "Li Muhammadin wa asxaabihi, nam ma xeex ak Muhammad ak i soldaaram." Mu ne: "Giñ naa ci Yàlla ne tey jii danaa wan Muhammad ak ay saxaabaam lu toll ni lu mel ni xeme. Waaw, danaa jàpp ci ñoom jaam yoo xam ne dinañu ñëw fii di la liggéeyal." Daal di cay way nag way wu rëy, kañ boppam tabaarakallaahu. Yàlla dogal ñoom départ nañu ba yegg ci barab boobu ñuy wax Xandama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom continué na rek di dox jëm si Makka ba agsi ci barab bu ñuy wax Dhi Tuwa. Bi mu ñëwee ba ci barab boobu, soldaar si ko Yàlla booleel, mbooloo mi ni mu rëyee, ñépp bëgg ko, ñépp sopp ko, li ko Yàlla booleel ci malaaka nga xam ne bët gisu leen te moom mu ngi jàkkaarloog ñoom. Loolu def ci moom kersa ci digganteem ak boroomam, ni ko Yàlla fonkee ak fi mu ko jëlee ak fi mu koy indi. Moom kon dama taxawoon di woote. Sayyidatuna Xadija moo ko njëkk a gëm di jigéen. Xale bu ndaw a ca topp di Ali ibn Abi Talib, góor gu mag a ca topp di Abu Bakrin Siddiq, ak benn jaamam bu nekkoon ci këram di Zayd ibnu Xaarisa. Keroog ba ñuy dajee ca Darul Arqam di fa nëbb seen diine, di ko fa doxal, matuñu sax 40 nit. Ñu nga amee sañ-sañu génn keroog ba Umar ibnul Xataab tuube. Makka fu mbugal mettee ak nu mu mettee teg nañ leen ko ba ni mu génnee dem Madinatul Munawwara ak fi mu jaar ak ñoom yépp. Yàlla di ko gunge rek, mosul tàyyi, ndax Yàlla ku yàkkamti doo ànd ak moom. At ta'anni min Allah wal ajalatu min ashaytaan. Yonent bi nee na ndànk, nee na ndànk Ci Yàlla la jóge, waaye gaawantu ci seytaane la jóge. Yonent bi muñ rek, ànd ak Yàlla, ànd ak Yàlla, ànd ak Yàlla, ba ci sulxul Xudaybiya, mu bëgg dugg Màkka, ñu kar ko ci yoon wa, ne ko: "Tey moom doo umra, xanaa déwén." Waaw, si ñenteeg moom lettre, mu bind ne Ali ibn Abi Talib ko moom ummi yi la, illettré la, mënul liir, mënul bind. Mu ne Ali ibn Abi Talib: "Bindal ma kon lettre bi, pacte bi dox sama digganteeg ñoom." Sidna Ali bind "Muhammadun rasulullah." Ñu ne ko: "Ñun Muhammad la ñu xam, waaye rasulullah xamuñu ko." Mu ne Sidna Ali effacé ko. Mu ne ko: "Sañuma ko, ndax su ma ko effacé rek doon yéeféer bu sotti. Muhammadun rasulullah moom laa gëm te duma ko effacé." Yonent bi ne ko: "Jox ma nga won ma lan moo ci rasulullah ak lan moo ci Muhammad, ma effacé rasulullah bi, bàyyi ci Muhammad." Seydina Aliyun wan ko ko, mu effacé boppam rasulullah gi, bàyyi ci Muhammad, ngir rek muñ ci xam ne bis dana ñëw Yàlla jàppale ko. Keroog bi muy dugg Makka di ko ubbi, am na kàttan lool, Makka doye di lool, ñàkk kàttan lool. Gis ngeen seen njiit la di Abu Sufyaan, gis nga ni ko tabarakallahu jullit ñi doon foye ca Madinatul Munawwara, fu ne mu taxaw fa tinu. Fatxu Makka itam, gis ngeen ba ñu ko yebalee mu ñëw, gis nga nañ ko doon foye ba mujj na tuub. Yonent bi terale ko ku dugg këram mucc. Teraanga googu ko Yàlla defal nag moom Sidna Muhammad, ci di ko topp ci mbooloo, mbooloo mu bare noonu, amee noonu maanaa, ay nit ñu am maanaa rek nekk ci gànnaay yu bari, tabarkàlla, te doy. Dëkk ba mu juddoo génne fa, ñu génne ko fa ci lu dul sago. Keroog bu muy dugg si ca dëkk ba di ko nangu, keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nen ne am na kersa lool ci digganteem ak boromam, yoon wi yépp daf ko toroxlu, rawatina bi mu agsee ci barab bi ñuy tuddee di Tuwa. Bi mu xoolee li ko Yàlla jagleel ci ay tarang ci ubbi gu réy gi, wax nañ ne toroxlu na lool, di jéggulu Yàlla, di ko sabbaal, tabarakallahu, di ko gërëm, di ko sant ci xéewal bi nga xamante ni defal na ko. Mu mel ni loolu moo waral Borom bi subhanahu wa taala doon ko dëfal ci suratu Nasr, naan ko: "Ida jaa nasrullahi walfatx wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja, fasabbix bixamdi rabbika wastaxfiruhu innahu kaana tawaaba." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko ubbi ko rëy ga bu ñëwee, te boobu ñëwagul woon, waaye dig na ko ko, mu am kóolute ci ne li ko Yàlla dig dana ko defal. Mu ne ko: "Bu fekkente ni sama ndimbal dikk na, ma dimbali la ba nga ubbi Màkk, yilif ko, nga gis nit ñi nekk ay kuréel, nekki délégation, dëkk ki dëkk, ñëw sukk ci sa kanam, jébbalu, gëm la, ànd ak yow. Su boobaa nag, nang ma jéggalu, waaw, na nga tuub say bakkaar, na nga toroxlu, nang ma gërëm." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu agsee ci barab bi ñuy wax di Tuwa, toroxlul na fa Yàlla, jéggalu na fa, jooy na ci kaw gëléemam ga ba gëléem nga tooy xépp. Lu tax? Ngir rekk delloo naar bi xoromam, te naar bi nekkul kudul boromam. Mu mel ni foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddalee armée bi, ne Xaalid ibnul Walid: "Jaaral fii." Waaw, Fa mu jaarloo Xaalid ibnul Walid nag, te moo di mu dugge Màkk ci suufu Màkk, foofu nag la ko mbooloo moomu àndoon ak Safwaan ibnu Umayya ak Akramatu ibnu Abi Jahl. Foofu la ñu dajeek moom, daldi xeex ak moom nag xeex bu rëy, moom Xaalid ibnul Walid. Mu daldi rey ca ñoom mbooloo mu takku, ñi neneen 10 lanu ak lu topp. Mu mel ni waa jooju nga xamante ni moom la ñu doon wax Xamaas ibnu Qays, ki doon namm jaaseem, soxnaam ne ko lu tax? Mu ne ko pour xeex ak Muhammad, te itam danaa leen wan lu toll ni xeme, te danaa la indil ci njabootam ñu lay liggéeyal fii ci biir kër gi. Moom waa jooju, gannaaw ba Xaalid dajeek mbooloo moomu rey ci ñoom, te lim bi gën a wér ne moom la ñu ca rey 12 ci ay jàmbaar, Xamaas moomu keroog dafa daw xel yoo xamante ni ba mu dugg si ci këram daf ne soxna si: "Tëjal bunt bi gaaw." Soxna si ne ko: "Lu tax may tëj bunt bi?" Mu ne ko: "Tëjal bunt bi rek." Mu ne ko: "Waaw, ana lang ma digoon? Ana jaam yi nga waxoon ne danañu ñëw liggéeyal ma fii ci kër gi?" Mu ne ko: "Waat naa ci Yàlla ne lii ma teg sama bët, boo ci tegoon sa bët kon doo taxaw fii di ma laaj naan ma ana la nga waxoon. Xaw ma waxoon naa la wala waxuma la, wante daal tëjal bunt bi." Kon nga xam ne kon kooku bëgg naa mucc, loola tax mu dugg këram daal di tëj buntam, ndax bu tëjuloon buntam rekk jullit ñi danañu fuddi nu naraam ba mu tabarkàlla tàlli. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje naag góor gu mag, mu di bàyyu Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu, mu di Abi Quxafa. Seen na boobu mu ngi ànd ak benn xale bu jigéen, mu ngi seen nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw, mu dégg coowuleeg wayang wayangu fas yi. Mu ne xale bi: "Waaw, lan nga gis?" Mu ne ko: "Mbooloo mu bari laa gis." Mu ne ko: "Bari nanu lool." Mu ne ko: "Gaawal boog nga yóbbu ma kër ga balaa ñoo yegsi ci ñun." Moom Abi Quxaafa moom nga xam ne moo jur Seydina Abu Bakr radiyallahu anhu, bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg si na Makka, Seydina Abu Bakrin dem na ci baayam, fekk na boobu nekk na silmaxa, mu wommat ko ba indi ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi ci mbaaxam ak yaram dafa wax Seydina Abu Bakrin ne ko: "Mënoon ngaa bàyyi ma fekki góor gi." Seydina Abu Bakrin ne ko: "Moom moo war a ñëw fekk si la, waayante du yow yaa ko war a fekk si." Seydina Abu Bakrin gëj na gis baayam keroog ba mu gàddaayee. Wax nanu ne gisaat na ko ñaareelu yoon, te moo di bi mu ñëwee ci umratul qadiya, demoon na seeti ko. Ñetteelu yoon bi moo di ci fatxu Makka. Kon nga gis ne nit ki bu fekkee bokku leen pas-pas, moo xam bàyyi la wala ndey la wala frère la, bu ko def mukk ànd. Seetal ñi bokk ak yow pas-pas di jullit comme yow, nga def leen ànd. Waaw, ndax looloy dëgëral sa diine, mooy tax itam Yàlla gërëm la. Bi mu ñëwee moom Abi Quxaafa mi nga xam ne moo jur Seydina Abu Bakrin, Daal di taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mbaax nga ak diplomatie ba, mu waxtaan ak moom, gaaral ko lislaam. Góor gi Yàlla baaxe ko moom itam mu daldi tuub ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeke lu jiitu loolu waxoon na Seydina Abu Bakrin keroog ba ñuy gàddaay ba dugg ci xuntuma te Màkk di leen seet te joxe 100 gëléem ne ku leen jàpp indil ñu leen ñu jox la 100 gëléem yi. Keroog ci xuntuma la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee Seydina Abu Bakr ne ko sa baay de dana dugg ci lislaam. Yonent bi waxam du fanaan àll, lu mu wax dëgg la. Loolu xayba la, Yàlla ko ko xamal. Jamono di dox, jamono di dox ba fatxu Màkka ñëw, góor gi daldi tuub ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, loolu itam bokk ci li yokk ngëmu Seydina Abu Bakrin, donte sax Seydina Abu Bakrin àggoon na ci dayu ngëm. Kon mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li borom bi subhanahu wa taala wax ne laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa, dëgg la.